Wolofal, wolofal suba su nekk altine ba àjjuma ci 8 waxtu, ñu si ànd ak seen mbokk, seen xarit Baye Mbacke Mbuub, borom baatu wolofal bi. Baye Mbacke Mbuub, lu Olof Njaay waxat?
Te Wolof Njaay day faral di wax naan toqatu póon bu demee ba màgget, sàcc du ko ñeme, xajit du ko ñeme. Ndax lan moo tax? Bu demee ba màgget ba àgg ci lool, bu suuf seddee ba mu dem ba tëdd di nelaw, bu ko defee tooke ji, tooke póon ji nga xam ne da ko daan tox, tooke ji mooy jàpp baaraamu dee bi di dox di dox dem ba ca dënn ba. Bu ko tooke ji sonalee, dootu ko mën a muñ, fu waaye toll dégg ko muy sëqat di sëqat di sëqat. Te ku ne xam na ne sàcckat bu nee yóbbu dugg ci kër dégg kuy sëqat day wàññi ko. Bu ko sëqat si sonalee ba mënatul nelaw, day jug na day jéem a doxantu. Bu doxantoo sëqat si mën a wàññeeku. Bu ko defee day yoru bant, maanaam ab bant lay yor di ko sukkootoo di ko dox. Te xajit du ñeme ku yor bant. Moo tax ma ne toqatu póon bu màgget, sàcc du ko ñeme, xajit du ko ñeme.
Jërëjëf Baye Mbacke Mbuub, jërë ngeen jëf yéen tamit ci teewlu bi. Ñu ngi leen di jox dox daje ba suba ak jàmm ci beneen wolofal. Jërë ngeen jëf. Kon nag Soda Ndiaye, yéen ak jàmm.
Bismil xadimi baaqil karimi nuuri xadimi muxtil waahi dalal nga xel yi, seeral nga xol